Nga ne Fouta Tampi, patriote yi jox nañ ko bopp. Waaw, xoolal ma sama xet, xoolal ma les patriotes, maa ngi jéggalu sax. Xoolal ma les patriotes, ñu ne Fouta Tampi, patriote yi bëgg nañ ko, jox nañ ko bopp, jéggal nañ ko, def nañ ko seeni xol. Ngeen ne pourquoi ça du fi amee? Da lii du fi amee. Eh, monté leen lu leen neex, def leen lu leen neex, je m'en fous de ça. Gis nga yow bàjjen, bàjjen am zozo jeeg ba ca suwet, comme te ne nga jeeg nga. Ma ne ko xanaa bay demee bi nga demee bay dem jeeg, xanaa dangaa fàtte def cerise sa ween, nga am tuuti ween nga tol ko, nga saf jeeg tuuti. Ma ne ko bi nga demee ba ne jeeg nga, xanaa demoo comme te ne nga yor nga dem uti xaa ans nga monté waat say ans. Xanaa biñ ne jeeg la, xanaa dangaa fàtte génne sa gémmiñ gu mbepp gi, defaraat say bëñ, mën a saf tuuti jeeg. Xanaa bi nga demee ba ne jeeg nga, xanaa sa bii defaraat toto. Bàjjen am zozo, il faut que tu arrêtes. Man duma sa moroom, bàjjen, man duma sa moroom. Maa la mën 90 000 fois. Yow maa la mën, mën ku la mën 90 000 fois. Man sa ndey sax duma moroom. Te gis nga bés boo taxee ba ma duggaat ci gem bi, bés boo taxee ba ma duggaat ci gem bi, di nga bëgg a déemuta la. Yow da ngay ut ñaari avocat, tribunal ngay xaar ngay dem. Aywa, dañu dem. Ma xool ndax tribunal sa ndey ko moom wala sa baay ko moom, wala da nga déggoon ne sa ndey ba muy dee dafa ne la tribunal yaa ko donn, yow yaa ko moom. Yow bés boo ma tëjee, barke Seydina Muhammad, yàlla naa gën a torox Firawna. Ma xam ne ma sama ndey liggéeyul sama kër baay moom. Yow am bàjjen am soso, yow bés boo ma tëjee yow, ma xam ne sama ndey liggéeyul sama kër baay. Bàjjen am soso, li ngay wax nii ña nga danga may yàq, waaye boo ma yàq na nga yàq ko yàlla yàq. Man l'enfant bien préparé par sa famille la, sponsorisé par les patriotes. Ma ne ko tiit ma fi ma ne, ragal ma fi ma ne. Man l'enfant bien préparé par sa famille, sponsorisé par les patriotes. Man duma ragal, duma daw, duma day. Xam nga fu mu doon neexee, bàjjen am soso, balaa ma doon xam ne li ngay wax dëgg la, nga tagg biyee ñëw fekk sama. Ma ne balaa maa gëm ne yow danga may teg, daggal biyee fekk sama, nga ñëw jàkkaarloog man. Te dama ne la jeeg bu gëm na ne jeeg la du jeket. Man Fouta Tampi, je suis personne. Nabou GP, merci beaucoup ma chérie. Ma ne ko yaay jeeg nag, ma ne ko yaay jeeg Sweden, yaay borom natt yu baax yi, yaay ki nga xamante ne koo fekk ci pantere ku ne Nabou GP fexe nga ba moom studio. Yaa tax ku ñu reconnaître woon foofu noonu ci Sweden, fexe nga ba ñu reconnaître ko. Yow Nabou GP, tax nga yow ba ku doon jaay góor jigéen, fexe nga ba ku ko bëggul woon sax ñëm koo bëgg. Yaa ñu jonjal am zozo, yaa ñu ko wanal ñi nga xamante ne ñooy waa Sweden. Yaa jàpp ci loxoom, yaa ko tete ba mu màgg, mu dem la pàkk ginnaaw. Man ko bu du woon yow am zozo torox, bu du woon yow mu nga ca kër, mu nga ca kër et ya. Yaa ko def la mu doon ba tey. Mu ne daa ñemee am fit noonu, nee na daa jeegu noonu, mu ne daa jeegu noonu ak gémmiñam gu mbepp ak gémmiñam gu tooy te mbepp muy ababa bi, ababa bi mel ni ku lok xal ci man ngay teere ne. Dama ne la man am zozo, sama ndey gën a liggéey sa ndey. Man sama ndey ba mu jógee fajar, sa ndey dafa biddanti. Doom yaa ngi rawantee ci ndey, sama ndey gën sa ndey, ndax sama ndey ma tànnal baay ju baax. Man jeeg laa pire, toog sama place jeeg mat ko, waaye doo jeeg. Dangay jeeg jeeglu, waaye doo jeeg. Jeeg da koy mate. Am zozo réewoo, munoo fen, munoo sos. Ci man ngay dugg sama gàtt, doo toog ko def. Yow bu ma dul écrasé lu njaay ñarax sama sukk naan ko. Te am zozo loo mën ci man te defoo ko, baalu ma la ko. Fanta mugg na moom fulla ak fayda doo nga laa xam ci moom. Maam Ndiaye Savon, tey laa koy gën a jàpp, tey laa koy gën a téye, tey laa koy gën a mën a défendre, tey laa koy gën a mën a wax lu baax. Su fekkee loola leen metti, loola leen dagg seeni xol yi ba tax ngeen di jël ay audio di monter di teg, peine perdue. Man ciment rapide maa ko gën a rapide. Man bu ma nee ñàpp dara du ma dindi. Désormais am soso moo la désormais man soxla ma wax ak Maam Ndiaye, soxla ma dem ci Maam Ndiaye. Dama ne désormais, à partir de tey, à partir de tey, ba si tey, nekk naa avocatu Maam Ndiaye Savon. Ku jóg wax ci moom ma téegal ndeyam ak koo mënti doon. Ma ne désormais, à partir de tey, nekk naa avocatu Maam Ndiaye Savon.
Soxlawuma ci lenn, xaaruma ci lenn. Ku génn wax ko dara ma téegal ndey moom dootul waxati. Am Zozo, xanaa yow sama CV danga ko yorul, wala danga laajtewul, wala dangaa xamul ci ki ngay dugg? Ay audio monté ngay mën a teg, ña nga audio la dindi bopp yi. Suède nga nekk, loo fi teg dara du la ci fekk. Tegal ndeyu lépp, loo tegul baal ma la ko. Bul falsifier, bul triquer, nekkal jeeg, doonal jeeg dëgg, assumer. Man damaa bëgg jeeg juy assumer, damaa bëgg nga assumer, man damaa bëgg jeeg juy assumer. Boo demee nag ba dindi xuur, dindi kooy, dindi dambal, ne dangaa bëgg doon jeeg, jël lëf tàpp tàppal ko teg ko ci, mel ne ko sa jeegu dafa war a mat. Doonal jeeg. Am Zozo, mbaa xam nga da nga doon yor, waaye yem nga client boo du yëkkale. Barke Seydina Muhammad, man ci man ngay teerale te ma ñaan la leen. Boo nekkee jéeg dëgg, bàjjen am Zozo, boo nekkee jéeg dëgg, bul ut wàllu, bul ñaan, bul ut intervention. Te képp ku la woo di ma ñaanal intervention, baalu ma ko ko. Képp ku la woo di la ñaanal njëkk ci man, baalu ma la ko. Yónniwu ma kenn, soxlawuma intervention wu kenn, baaluwuma ak tey, baaluwuma ak suba, ndax kuy baalu ak mooy ko def. Tey laa gën a mën a dëggal sama bopp. La ma waxoon dem ak barki dem, tey laa ko gën a mën a dëggal ba jour de la xee. Am Zozo, loo mën ci man te defoo ko, baalu ma la ko. Te nag ma wax la dara, daggal leen ma li ngeen yónnee ko ko, daggal leen ma li ngeen yónnee ma ko. Am Zozo, bàjjen am Zozo, yónnee leen ma ko. Nee leen ko man Fatimata Ndiaye Fouta Tampi, désormais léegi nii commencé naa, maa ngi ci ay tànkam. Nee ko maa ngi ci ay tànkam moom am Zozo. Danga ne yow góor jigéen nga, yaay nekk ci internet bi di ko lëmbe, di waxal nit ñi lu leen neex. Am Zozo, teeral nga client boo dul yëkkale nga am. Xamoo ma waroo woon dugg samay 18. Laaj ma man ku ko ma soon sekk ak man, écrasé naa la. Su ma amul lu may rus mbaa amul lu may seet, ku ma soon dugg ci man écrasé naa la. Mais désormais bàjjen am Zozo, yow laay waxal, lépp loo am ci man génne ko teg ko ci taabal bi. Lépp loo mën ci man génne ko teg ko ci taabal bi, ndax bu ma lay dóor, barke Seydina Muhammad, dama lay dóor di sinam sa kaw di paccaanga. Te barke yonente Yàlla Muhammad, yow bu ma la dul dóor ba toog sa kaw, lu njaay ñu raxasoo ma su ko naan ko. Barke alquraanu karim ak ab tax xarit tey gi, Yàlla naa njëkk a bokk ci ñi di dem, Yàlla naa njëkk a bokk na, Yàlla nekk tête de liste, Yàlla ma mooti njëkk a fëgg. Am Zozo, loo am ci man boo ko defulee, xam ne bés ma dalee sa kaw day metti. Barke yonente Yàlla Muhammad, barke alquraanu karim, am Zozo, désormais maa ngi sa kaw. Bu ma la bett de, bu ma la bett. Ñëpp ak ma naan bul wax ak moom, bul wax ak góor jigéen, góor jigéen bu perte bi ku mën a fen kii. Dama la koy may. Sweden moom amatoo fa kenn, ñëpp la bàyyi. Tas nga Sweden, jaxase nga ba jaxase jëkkër ak jabar, jaxase nga ba jaxase mag ak rakk, jaxase nga ba jaxase ay xarit yu doon ànd démb ak barki démb. Yow moom nekkoo Pambaay Mbaye, dignité am na ko, personnalité am na ko, fulla am na ko, kenn mësu koo dégg suy ñàkk fayda. Mais yow am Zozo, xew boo dem fekk ko xew soppi nga ko dëj. Mën ngaa duul, mën ngaa fen, mën ngaa jaxase, mën ngaa yàq ànd. Ànd Sweden yëpp yàq nga ko. Am Zozo, wax ma kan mooy sa xarit Sweden. Kenn du ma sa gis ngay dem seeti nit Sweden. Buntu yëpp lañ ne la ràpp tëjal la, buntu yëpp lañ ne la ràpp tëjal la. Bu nit ñi di wax sax boo ñëwee dañuy noppi. Am Zozo, keroog xew ba nga dem dañ la beddi nga moo de. Xanaa sax booy dem xew sax, xewu milliardaire sax nga mën a sañse. Man sax boo ma ko waxoon, am naa ay tissus yu may jaay, mënoon naa la ñëw rafetlu, toog tegal la ko GP, joxal la ko, mbaa ma jox ko Nabou GP mu joxal ma la ko, ma defal la ko cadeau. Mënoon naa ko war a jox Nabou GP mu yóbbulal ma ko, ma defal la ko cadeau, ndax xam na sa adresse. Waaye am Zozo, xoolal keroog ca xaw ma dañ laa beddi. Keneen góor jigéen bu am classe, am maanaam taxaw di maye, nga jóg di ko mayele, ñu xeeb la, kenn woyu la, kenn déggoo, kenn ku leen ndong sax ngay tàppante di def nii. Góor jigéen bu njëkk ba sax dana am classe. Boo demee bay assumer nangu koo doon. Keroog mu naan policier bi bu ma nee frère na ma yaay, policier bi ne ko ku yabaate nga. Mu ne ko bu ma nee frère na ma yaay ci téléphone bi, policier bi ne ko ku yabaate nga yow, comme te nee nga yow koy doyatu la, ay xuur doyatu la, yow bu tàpp bi ngay wër moom nga bëgg a monter.
Ba tey mën naa ne. Ma ne ko ba tey mën naa ne, waaye boo demee bay monté defari jël yii. Ma ne ko yi monté ji ko gémmiñ gu tooy gu mbepp gi dama defaraat ko. Boo demee bay bëgg a doon jeeg na fekk nga xaw a civilisé tuuti, même boo civilisé wu si forme sax sa kanam rafet. Ma yow bàjjen am soso yow lu la ay waay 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 ay waay ay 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 ay. Waa tamit te réew mi ne duñ ci wax. Góor jigéen xaraamata njaay, góor jigéen bu rey ndeyam, góor jigéen boo xamante ne Yàlla lay rëbb te deewa ko, góor jigéen bu tekkiwul dara, bu doonul gat, góor jigéen bu doonul tus. Yow doonoo gat, doonul tus, yow du sa jekk, yow du kanam gu rafet. Man sax awma forme, damay monter ans, waaye sama kanam gi ku ne jàkk xam na ne jeeg la, xam na ne jeeg la. Yow dara safoo dara jeeg, yow lu ñuy wër ci jeeg amu ci yow. Boo demee ba bëgg doon góor jigéen sax mel na ni Pambay safal jeeg, doonal jeeg, waaye dara day doog doonoo. Ba pare amoo kenn ku la bëgg, ba pare mën a duula, mën a duula, mën a duula, mën a duula ba mara déet. Am soso bu dee boo defal loo mën de, loo am ci audio dugalal ndeyam, dugalal lépp de, maa ngi sa kaw. Te barke Seydina Muhammad, am soso bés bu may wàcc sa kaw, barke yonente Yàlla Muhammad, ni nga xam ne yow bandi woo. Am soso damaa bëggoon a suppeeku, damaa am fiancé, da war a sëyi, am patriote bu baax bu xam sama valeur, teg ma sama place, nekk ca France jóoba jub, Yàlla na jaamam yàgg, ndeyam bëgg ma, ay mbokkam bëgg ma. Damaa waatoon ci Yàlla dootuma génn di tontu kenn, dootuma dégg génn di kaa. Waaye yow am zozo, yow baa jël am zozo, yow parce que Seydina Muhammad, bu yeboo sa sëy bi na fi yem, bu yeboo sa sëy bi na fi yem. Waaye yow yéeg naa sa kaw tey laa commencé, bettuma la, defarul lu ma loo gis muy ñëw, xamal ne man la. Réewoo, bandi woo, munoo fen. Bu fekkee da ngay toog yow koo fi waxal rek mooy yónnee na la. Waaye Mimi Touré ñetti 3 millions yi ñu yónnee woon pour Mimi Touré ba nga taxaw di directeur fii Mimi Touré, doo ko wax, doo ko wax. Man li ma metti rek mooy je suis coincée. Barke Mouhamed, je suis coincée, je suis très coincée. Damay wax nii sax, mais dama am lu ma metti, ndax ngay wax te mënoo teg benn preuve, ngay wax te mënoo teg benn preuve. Ay waay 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 waay, ku may héberger Gambie, ay ku may héberger Gambie, ma dugg Gambie rek dëbba nday réew mi comme suul ak bëgg, mbaa ma dëbb ko ba mu mel ni suguf, ma ëf ko mu dem. Li ma metti rek mooy nee nañ ko criminaliser léegi audio wala taf nit mbaa wax turu nit. Waaye am soso yow yaa ma tudd, man yow laay wax, yow laay tudd ba mu neex. Ay waay, am ma ku may héberger Maroc sax. Maroc billet bi ñaata la? Maroc billet bi ñaata la? Billet Maroc ñaata la? Man Maroc laa waroon dem. Man nag dulkat bu am fit, góor jigéen bu am fit ni am zozo, fii laa ko gisee. Am zozo saaga yàkkamtee xeex la. Lu ne nga dangaa mën, ne nga man jeeg bu pare bii, l'enfant bien préparé par sa famille, sponsorisé par les patriotes, ne nga sama garde nga dugg, dootoo ko defeti. 300 000 dootoo ko defeti. Jar na maa dagg billet Maroc dem ba Maroc toog fa kattan ndeyu lépp si internet bi. Am zozo yow bandi woo, yow doo bandi, dangay bandi bandi. Te am zozo yow ma wax la tey, à partir de tey bañu ma ko ba sama silib bu jiital, silib bi may sol, string bi sax bu ma ki jaayee juróom di sax ma koy jaay. Waaye am zozo yow dinaa yow nee nga mën ngay détruire, man maa lay détruire. Te kenn bu ma kenn woo naan man ay bàyyi wax jeeg waroo koo tontoog ñii dañoo perte ak amul dara lu muy perte ak mu nga Europe mu nga fi, je m'en fous de ça. Bu yeboo ngeen teg ma ku bon, bu yeboo ngeen classé ma fu leen neex, bu yeboo adduna bi yëpp na ma bàyyi, am zozo du ma ko wàcc. Te bu ma leen am zozo du ma ko wàcc rek, du ma ko wàcc. Barki Seydina Muhammad, am zozo yëg naa ko tey te du ma ko wàcc. Te yow am zozo am nga problème, am nga sérieux problème, am nga sérieux problème. Am zozo man, am zozo bu may laay fa sax dangaa tiit. Am zozo nga yor ay audio, nee nga génn woo audio yi teg ko laay fo ci, nee nga dangaa dugal noonu dagg-dagg yi mënoo.
Mouhamed mënoo am soso ci man ngay teerale. Dana mel ni moor ma doon foog doomu mbaam ba far tàbbal ko ci teen bi. Eh, ku yeboo ut connexion toog dima jàkkaarloog yow. Sama njaay sax dama koy arrêté. Am soso sama njaay sax dama koy arrêté. Non, non, Marie, déedéet. Ah Marie, je suis pas d'accord. Gis nga Sénégal lii moo ko yàq. Da nga gis ni ku toog ci coin nga def lu deful, yéen ngeen def seen lu ne weng, jóg di yàq gor, doomu gor. Bu leen deful, bu leen waxul, bu leen deful, bu leen waxul, ma génn wir pandere ba ci ko ndar kaam, maa ko wax, j'assume, daw ma ci yotaa. Seeni xol yi metti, ngeen jàkk yaakaar ne mën ngeen maa tëj wala dara. Eh, fee yoon a fa nekk, dëgg fa nekk, yoon a fa ne, dëgg fa ne. Ngeen toog semaine ba semaine dellu si, ngaangu leen, yàbbiwu leen, defe bi di gën a metti. Ngeen ne da ngeen di ñëw pour bëgg maa yàq man, wala pour bëgg maa jaxaseeg Mame Ndiaye Savon, wala bëgg maa jaxaseeg Fanta bu peine perdue. Mais yow sëñ Bada, yow yaa ngi Ndakaaru, maa ngi Ndakaar. Bi mooy sama ñetteelu avertissement. Yow sëñ Bada, daggal leen ma ko, yóbbul ma ko sëñ Bada. Sëñ Bada, bi mooy sama ñetteelu avertissement fii sama live bi, te fii laa koy mujjee waxee. Du ma la may importance ak yow sëñ Bada, naan dangay wax ma lay tontu. Eh, man patriote dañ maa yónni yàkkamti ma, aw ma benn temps. Le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ngi liggéey. Le chef du gouvernement, le PM Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, mu ngi liggéey. Te damaa fas yéene wane ay liggéeyam, topp ay tànkam. Aw ma benn jot, aw ma jot boo xam ne yow sëñ Bada dangay def vidéo ma lay tontu. Waaye dama ne la, yow sëñ Bada, yow laay waxal. Léopard noo def ma chérie, gëj naa laa dégg. Yow sëñ Bada, yow laay waxal. Bés boo ma tafatee, bés boo ma tafatee sëñ Bada, dama la koy wax, maa la gën a réew, maa la gën a bandi, maa la gën a dëkk ci dëkk bi, maa la gën a xam dëkk bi. Bés boo ma tafatee yow sama photo, yow sëñ Bada, di wax ci man lu toll taftatal ay lu tuuti, barke Seydina Muhammad, di nga ko rëccu ba keroog yow ma xiyaam. Te kuuma la, dama lay avertir, avertissement la. Sëñ Bada, waaye yow nga tal sa direct yow di ma xas wala di ma saaga, barke Seydina Muhammad, dootoo ko defati. Eh, ñi ngay taf di leen saaga pare ñu woo la di jéggalu, ngay jéggalu di ñu lay baal. Man Njaay bokkuma ci. Démb taf nga ma, bàyyi naa mu jàll, maa ngi ko téye, mais bàyyi naa mu jàll. Sëñ Bada, tafaar ma lu toll ni taf tatal ay ni, tafaar ma lu toll ni taf tatal ay ni, ma làq la janta bi. Barke yonente Yàlla Muhammad, maa la gën a capable, maa la gën a coupable, maa la gën a criminel, maa la gën a réew, maa la gën a vulgaire. Sëñ Bada, li ngay def nii dama koo foy ba toog. Man su ma taaloon sama direct, ñëpp dañuy tiit naa lu muy wax tey musiba lay wax. Dama di jigéen, xam na ne lii du yoon bu baax, ma wàññeeku bu jekk ñëw nag. Patriote yi sponsorisé ma, ànd ak man, ma duppi. Waaye dama ne la sëñ Bada, yow li ngay def nii dangay defantu. Man duma aadamoo, man duma sokono stress. Man fii laa bokk ci réew mi. Taf ma, maa nga génn saaga ma, Seydina Muhammad laa la giñal, di nga ko réccu. Matar Diop suba teel sama góor la, sa xarit la, du tax ma bàyyi la. Pape Diouf sama beau frère la, sa xarit la, du tax ma bàyyi la. Maa la gën a réew, maa la gën a sañ, maa la ëpp fit, maa la gën a capable, maa la gën a coupable, maa la gën a criminel. Man lu may dëgg dugg dama ci dem ba mu jeex tàkk. Sëñ Bada, yow mayatuma lu toll ni taf tatal ay ni. Ku ne Europe taf ma amul problème. Ku ne Europe taf ma sëñ Bada wàcc man amul problème, ndax Europe la. Ma ne ko Europe la, waaye yow sëñ Bada, lu toll ni taf tatal ay ni laa wax. Lu toll ni taf tatal ay ni, du ma la audio, du ma la def dara. Ñi nga dara dal ñoom mosoo dal sama kaw. Mais may ma lu toll ni taf tatal ay ni, yow sëñ Bada, nga taxaw di ma taf mbaa di ma saaga. Bés boo ko defee midi, midi 5, ma woon la man maay kan. Boo ko weddee nag defaat ko léegi. Boo weddee looy sëñ Bada, def ko léegi. Di nga xam ni man maay kan. Danga doon yor nag sëñ Bada, mbaa xam nga ne client yi nga mas a am yëpp ak cas yi nga mas a am yëpp, cas yu ndaw la. Petit cas la. Mosoo am cas. Capot baa ngi nii toog. Te boo ko weddee def ko. Am soso nag yow laay waxal. Loo mën a am, loo mën a yor ci man, Loo mën a monter ak loo mën a xalaat, boo ko tegul ci daa table bi, baalu ma la ko. Maa ngi sa kaw. Am Zozo, maa ngi sa kaw. Bàjjen Am Zozo, maa ngi sa kaw. Du ma la may dara. Loo seen mu ñëw, xamal ne man la, bu ma la bett. Defarul, maa ngi sa kaw. Lii maa la ko wax, barke Seydina Muhammad, barke leeru Alxuraan laa la wax nii, maa ngi sa kaw. Bu ma la bett, bu ma la bett. Yaa ubbi baal bi, danga koy fecc par force. Nee naa nag danga yoroon volant bi, yaa def départ. Départ bi yow yaa ko sifflé ñu départ, mais arrivé bi man lay doon. Volant bi maa koy téye, maay xool fi ma neex ma diriger ko fa. Am Zozo, ma ne yow yaa joxe départ, mais arrivé bi man la. Eh, arrivé bi man la. Ku may woo di ma wax say wax sax du ma ko déglu. May ma kenn. Sama baay bi ñu bokk nga woon ko 4 heures du matin di ñaan wallu, di sama nit, di sama lépp, woo ma di ma ñaan ba ma teg lépp ci suuf, jeex na. Sëñ Bada, yow ma am Zozo, yow rek laay topp. Désormais maa ngi say tànk. Am Zozo, yow dootoo ko defati sa àdduna. Pour man ak yow du combat. Dinaa la wane réewoo, dinaa la wane yoroo lëf, saxoo lëf, kooy nga sax affaire xuur. Dinaa la wane ne doo bandi, doo wëju. Man duma la tëj, man moom duma la tëj. Aw ma sax jotaan dama la tëj. Lu ma la nar a tëjee lu ne joxe jox ko sama njaboot bi baa fekk sama fii. Aw ma jot dina tëj. Yaa nga ba Suède, maa ngi ba Sénégal, aw ma lu ma lay tëjee, mënuma ko. Waaye dama ne la yow Am Zozo, yow barke Seydina Muhammad, bu ma la dul génne si TikTok bi, lu ñaa ñi rax sama sukk naan ko. Barke yonente Yàlla Muhammad, yow Am Zozo, boo dul ràppe yow génn, lu ñaa ñi rax sama naan ko. Am Zozo, xamoo ma nag, ça se voit que xamoo ma. Man fu ma la soxlaa xam, man lijjantiwuma la, faalewuma la. Yow boo dul génn TikTok bi, ma xam ne man sama ndey ki mu ne mooy sama baay, du sama baay, doomu njaaloo laa. Barke Seydina Muhammad, Am Zozo, yow bu ma yow wuy ma ci TikTok bii laa lay defee yu bon te du mujj fen. Da ngay guerre, man nga tendance, man nga déclarer guerre mondial lay ñëw. Na missile sol sol yi génn, na lu créer yi génn, na lépp génn. Bul bàyyi dara mu sedd. Am Zozo, bul bàyyi dara mu sedd. Am Zozo, xam nga yow mosoo am client, danga doon yooru di jël ay client. Capot baa ngi nii, maa ngi say tànk, maa ngi say tànk de. Loo am dugalal, dugalal ci teel, ndax bu ma ñëwee dama lay écraser. Maa ngi say tànk de, barke Seydina Muhammad, maa ngi say tànk, maa ngi say tànk, maa ngi biir Suède, maa ngi biir Suède toog te xoolal lépp lu may wax lu ne preuve laa koy teg. Dinaa la won ne yow doo bandi, doo woyu. Dinaa la won ne yow amoo kenn koo mën a yàq, maanaam di nga jëm a yàq, mënoo yàq kenn. Yow ku la yàq doo ko yàq. Barke yonente Yàlla Muhammad, maa ngi biir Suède toog, maa ngi fay naan café. Te bu ma ñëwee rek Am Zozo nga xam ne ñëw naa mbubu biir ay sol. Bu ma kenn Fuuta non dañ la apprécier, lii waroo koo def, noo xoola say doom jigéen nga kii bu ko topp. Ma dama koy topp maa tey. Eh, désormais may ma kenn lenn, dama koy topp ba mu jeex. Lu ma ci góobe gar ko, lu ma ci góobe gar ko. Am Zozo, bu ma mënee bu ma baal na ma dóor bay paccaangaa sama kaw, waaye bu ma ko jekkoo dama koy rey, dama ko yóbbu ardo, du dem di ñëwaat. Leer nag leerul sama diggante yow Am Zozo day leer. Yow foog sénégalais yi xool day leer. Lu wa keneen na ko waaye mën a wax amul problème. Man faale ma ñuy wax fi ma toll nii. Am Zozo rek laa teg samay bët, ci yow laa teg samay bët. Maa ngi biir Suède, te bu ma nee maa ngi biir Suède, maa ngi biir Suède, dinaa la écraser. Am Zozo, dina nga génn yow fii, sénégalais di nga leen bàyyi ci jàmm. Booy duul nag, duulal duul yu mat, waaye bay fen del harmoniser say fen, jarul di dagg-daggee. Nee nga audio la ay unhu ak yooyu, am jigéen buy wax di gën a insister. Am Zozo, génne lépp, tegal lépp ci ndeyu taabal bi. Daw ma yoole. Eh, man ngay waxal, damaa am damaa def caa, def caca caa, def cërërëw. Eh, roppo mandel bii laa juddoo, Wakaam gi fii la sama jumbaxru tey ba tey maa ngi fi. Man duma ragal, man gaynde laa.
Te bés moo demee rek bay jàmbaarloo ak yow, di nga xam ne jàmbaarloo nag yow. Jërë ngeen jëf, wa salaam. Fii laa ko yemale. Maa ngi xaar Amzozo te maa ngi sa kaw. Barke Seydina Mouhamed, maa ngi sa kaw. Amzozo, barke yonente Yàlla Mouhamed, maa ngi sa kaw. Loo am ci man nag tego nga fi ay samay audio location. Man moom ñëpp a xam ne location moom damaa sonal. Man moom IC moom damaa sonal. Man problème IC am naa ko, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye dama ne la yow lenn bu lee boo monteel fexe ba mu doon sama voix waxal, mais dama ne loo mën a def, def ko léegi, ndax bés bu ma dalee sa kaw doo am réplique. Yow Amzozo, boo seetee man ni ngay directal sax ak man duñu benn. Say direct ak sama ni ngay directalee nit ñi ak ni nga ma directalee sax du benn. Ndax yow sama CV même boo ko liirul lépp, am nga loo ci jot a liir. Man dafa am lu may rus, am lu may seet, ma delloo avance ba bàyyi. Waaye bu ma seetu dara, rus ma dara. Amzozo, bu ma jàkkaarloo nga xam ne jàkkaarloo naa yow, te dinaa jàkkaarloo ak yow. Barke yonente Yàlla moo xam ne dinaa jàkkaarloo ak yow. Mënoo kantaan nag Maam Ndiaye ak Fanta Mboup, tey laa leen di gën a jàpp. Jàpp ma leen woon, waaye tey laa leen di gën a jàpp, tey laa leen di gën a tëye. Tey laa gën a wax ne dañ maa fay 200 000 pour ma yàq leen ñoom ñaar, te loolu laa te dëggal naa ko, dawuma ci yoole. Kantaan nag moom dangeen am defet, amaat defet mu metti. Communiqué wu leen ci, waxu leen ne ngeen seen bala, seen bala, seen bala ngeen wóolu noonu ba jox ko ba naan na lii na neex. Barki Seydina Muhammad, nee nga ñaari avocat ngay jël, nee nga dangay woo procureur ba foog nga tëj ma si bërëb. Sëñ Bada, yaa ngi nii, merci beaucoup. May leen ma sëñ Bada, yow laay waxal, gis naa la, yaa ngi nii. Du ma la jël, damaa bëgg nga déglu ma bu baax nag, dégloo ma xel. Dama ne la désormais yow danga doon yoor yow sëñ Bada, waaye am nga client boo du yëkkale. Combat yi nga doon am yëpp, sëñ Bada, petit combat la, grand combat baa ngi nii toog. Ndakaaru nga nekk, ma nekk Ndakaar. Yi ngay def yëpp ma soo ma cee boole, ndax man bu ma duggee ci wax ji day farankulaayu. Sëñ Bada, yow laay waxal, dama ne la désormais yow mayetuma lu toll ni taf tatal ay ngay taf sama photo, mayetuma lu toll ni taf tatal ay nga may saaga wala di wax. Bés boo ko defaatee danaa dal sa kaw, te bu ma dal sa kaw nga xam ne dal naa sa kaw. Sëñ Bada, maa la ëpp fit, maa la gën a sañ, maa la gën a doon coupable. Gis nga yi ngay def nii, dama ko doon galandakoo, dama galandaku laa ko doon def. Maa la gën a réew, maa la gën a yëgg terminus. Gis nga ñi nga doon defantool nii, yooyu ay defante yu ndaw la. Defante bu mag baa ngi nii. Yow sëñ Bada, yaa ngi nii di ma dëgg, du ma ko porte plainte. Sëñ Bada, bés bu la Yàlla jayaatee yow, bés bu la Yàlla jayaatee mbaa seytaane dugg la ba nga taf ma, mbaa nga def vidéo saaga ma, barke Seydina Muhammad, bu fekkee ne fii ngay araamale loolu lu njaay ñu raxasoo ma sukk naan ko. Maa la gën a réew aller retour. Li ma xam ci dëkk bi xamoo ko ci dëkk bi. Sëñ Bada, li ngay def nii dama ko doon fowee, dama ko doon salsalaatoo soow. Maa la gën a mën a wax te nag désormais mayu ma la lu toll taf tatal ay yow sëñ Bada nga may taf wala ngay wax ci man. May naa ko ku ne, ku mu neex na wax lu ko neex. Ku ne Europe, nekk Europe, mënuma laa jege, waxal lu la neex. Waaye sëñ Bada, bu ñaaree bi nga def démb maa ngi ko téye, mais bu ñaaree li nga wax tey tamit maa ngi ko téye si sa live. Gis nga vocal bi ma la yónnee tamit, defe naa teg nga ko. Xam nga man du ma bukkat, du ma ragal, du ma daw, du ma delloo avance. Sëñ Bada, yow laay waxal, waxal lu la neex, je m'en fous. Mais boo ma tafatee nga taf rek wala bët rek, bët rek luy nuroog man nga taf ko, sëñ Bada, barke Seydina Muhammad, dootoo tafati kenn yow sa àdduna. Te boo ma weddee li ma lay wax, yaa ngi ni sama direct, dama nga taal direct nga taf ma léegi. Booy fanaantee sa kër lu ñaa ñi rax sama sukk naan ko. Bandi woo réew, maa la gën a réew 100 000 yoon. Danga maa jox respect ba mu mën sëkk, ma delloo la ko. Ñi nga doon kaa mosoo ma cee boole, ndax man sëkkuma ko yow. Damay gis nga def dara, ma ñëw woo la ne la li nga def du yoon. Sama doom bi nga xam ne mooy Nogay Kara, bi ma gisee nga kaa ko, dama laa yëkk sama téléphone woo la ne la bàyyi Nogay Kara, Nogay Kara sama doom la. Wax la nga ne ma billaahi bàyyi naa ndax yow. Barki démboo ñaar nga ma woo nga ne damaa bëgg ñëw sa kër, dama laa bëgg a seet si. Man sëñ Bada, man sama rab sa moo la ñemewul.
Man boo seetee, man dem nga ci ñëpp ba mu des man. Def nga lu ne, jaay nga xaru tabaski. Ma xam na ne man mii lu may jënd ci jàmbur, nga nekk TikTok, nga nekk ci TikTok bi, ma nekk ci TikTok, ma jënd ko ci yow moo gën. Ma jënd ko sa direct, fay la si sa direct, nga livré ma sa direct, ma fay livraison sa direct, jël sama xar. Nga pare dangaa bëgg ñëw sama kër, yaa ngi ma topp boobu ba tey, nanguwuma ko. Ndax sëñ Bat, doo sama xarit, doo sama nawle, doo sama àndandoo, doo sama référence, doo koo xam ne dama lay fréquenté. Sa numéro maa ngi ko am bi nga xamante ne Feeling Dakar di ma invité, madame Diop jox la sama numéro, ci nga ko am. Mosuma laa woo, sekkuma ak yow lenn, parce que si jikko neexuma. Ndax yow wéef ngay dundee. Yow ku la wéefoon léegi nga changé veste ànd ak moom. Yow sa ngor nga jël jëndee ko alalu àdduna. Kooku yow la, je m'en fous. Comme te moom ngor moom amatul. 150 000 nga wax, 100 000 nga wax, 25 000 sax nga wax, bay ay 30 000, kooku yow la. Waaye man dama ne bés boo ma tafatee mbaa nga wax ma dara, di nga xam ne mu soo am client yaa ngi koy door a am. Maa la gën a réew, maa la gën a yegg, maa la dàq wax, maa la gën a xam réew. Maanaam saw ma la de, dama lay avertir yow sëñ Bada. Balaa ngay xam nag li ma wax nii dama koy def wala duma ko def, defal vidéo nga jël ma, nga jël sama photo rek nga taf ko, mbaa nga live nga saaga ma, di nga xam ne duma Maam Ndiaye Savon, duma keneen ak keneen, maa la gën a réew. Wasalaam, lii laa amoon lu may wax. Dugg.